Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala man la rasula wala nabiya ba'dahu, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, a doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof li ma doon sos ak yow ci waxtaan yépp passé, te mooy nit ki su bëggee mat, nit ki su bëggee gën, dafa war a fexe ba féetewoo Yàlla, dafa war a fexe bay wettalikoo turu Yàlla wi, dafa war a fexe ba lépp loo xam ne dañ ne ku ko wax wala nga def ko, say bàkkaar muy say tilim tilim, Yàlla dana la ko raxasal, dana la ko effacer, mu góorgóorlu ca loola ba lu ñuy wax mu wax ko, buy lu ñuy jëf mu góorgóorlu ba jëf ko. Te xam ne bàkkaar dafa doy waar. Bàkkaar li muy waral dafa bari. Li muy waral dinaa la ci limal yenn, nga man caa déggee yenn ya ma tuddut. Bàkkaar daal dana waral bekkoor. Moo tax baatu bàkkaar boo ko xalboo mu jox la bekkoor. Képp ku nuur ci bàkkaar te ne jullit nga, bala ngaa dee da nga dee ci bekkoor. Bu la Yàlla manee woon gan, sa loxo jot sa gannaaw, loo yootu jot sa, loo bëgg a dog dog ko, loo soxla mu faju, nga jàllar bi ku dëgg ca moyen yooyu Yàlla jox la, au lieu que nga di ko dimbanikoo di ko ca topp, yow nga far di ko dimbanikoo di ko ca moy, bala ngaa dee da nga bekkoor ba ku la xamoon fakk la. Bala ngaa dee da nga bekkoor ba ku la ñeexoon yërëm la. Moo xam bekkoor ak yaakaar ju tas, bekkoor ak alal ju yàqu, bekkoor ak man-man gu tuxu, bekkoor ak jafe-jafe yi dal ci sa kaw wala mu dal sa kaw njaboot te mënoo ca dara. Lii bàkkaar dana ko waral. Kooku yonentu bi tënk na ko ci xadis bu gàtt, cité rek benn mooy bu ñuy tuddee ak njaalo, waaye tudd gim ko tudd dafa caa dugalaale yeneen bàkkaar yi. Mu ne azina wal ghina la yajtamiaani. Li ñuy tuddee mooy ak koom-koom, ñoom ñaar mënuñoo dajee. Su koom-koom nuyu see rek, bu ko mooy Yàlla nuyoo, moom mu wan ko gannaaw dem. Bu mooy Yàlla nuyu see, Koom-koom bu ñëwee bëgg a nuyoo fekk ko fa dem. Kon ku bëgg a dalal koom-koom te gën ci koom-koom yi mooy xel mu dal, fexeel ba teqale sa bopp ak mooy Yàlla. Mooy Yàlla yooyu nag ba ca gën a gaaw ci teqale nit ki ak koom-koom mooy lu ñuy tuddee njaalo. Moo xam yow mi may déglu yaa ngi koy def te mosoo am jabar, boo ci saxee rek sa dundu dana nëx, boo ci saxee sa dundu dana jafe, soo si saxee da nga dem a dem bay jafe-jafe di maanaam di jooy te fekk kenn dóorut la. Dema dem ba war a mën a dagg buumi gàcce yi, lépp luy nit di toll toll nga ko, waaye mënoo faj dara. Jàng bay xami diplôme, fu ne nga déposé say CV, kenn woowut la. Loo yaakaar mu tas. Boo ca nekkee di jàng nag, nekk ca mooy ga, bu la Yàlla dimbale wut, man ngaa dem ba war a def ne yaa ngi def examen, nga mujj bokk ca ñi nga xam ne dañuy redoubler. Bu la Yàlla dimbalee tamit ba jàll la sagal la, man ngaa dem ba diplôme yi nga doon wut yëpp am nga ko, liggéey jafe la. Fu ne nga dugg dem di ñaan lu ji, fu ne nga dem fekk la nga doon def ci lu bon moo mujj këpp ci sa kaw. Ndax léeg-léeg ni di def lu bon di gën di yokku rek, jàpp ne man def lu bon dafa maa jig, fekk lu bon day wuti mbokkam rek. Bu wutee mbokkam, mbokkam wuti xaat mbokkam, mbokk yooyu buñ bëree ba sot la rek nag sa bunt yëpp mujj tëju. Te ñi may déglu bëri na ci loo xam ne du bëri ñu kenn ku nekk ne man de lii man dal na ma, xanaa kii man lay wax, man de kii nangam ak nangam, fekk lépp balil insaanu ala nafsihi basira. Kon bàkkaar li lay xamal ak mbonam ak garawiteem, la muy njëkk a bijjal ka koy def mooy lu ñuy tuddee bekkoor. Ñaareel bi, bàkkaar sëf la. Léeg-léeg boo demee di ca sëf, di ca sëf ba xenu ca loo xam ne xattanatutoo ko, loolu dafay mujj jeexital ci sa wàllu santé. Mën naa dem sa sëf diis ba téye say tànk, léeg-léeg sëf ba diis ba téye sa biir, léeg-léeg sëf ba diis ba yore ba téye sa ndigg li, léeg-léeg sëf ba diis téye sa ndoq sa doq gi, wala mu téye loxo ya, wala mu téye bët ba, wala mu téye làmmeñ ya, wala mu téye xol ba, wala mu téye siddiit ya, wala mu téye maanaam suukar saak yeneen yoo xam ne ni aju na ca. Kon daal bàkkaar bu bëree ba jéggi dayo mën naa dem ba sabab ak wéradi. Nit ki mi ngi fi rek waaye neexatu fi, ndax nekk fi ñaareel li muy jariñ mooy man-man, waaye yaa ngi fii waaye mënatuloo dara ci lu bëree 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 bëri bëri. Loola lépp nag mën naa dem ba bàkkaar yu bëri yi nga doon def mën naa dem ba mujj daanu ci sa kaw jural la yooya. Yal na Yàlla am musal mu ci. Ñaareel bi ba ñetteel bi, bàkkaar dana sabab maanaam fan wu gàtt. Léeg-léeg nit ki di mooy Yàlla, di mooy Yàlla, di mooy Yàlla ba Yàlla mujj jéppi ko, mujj leem aw fanam, mu mottalee dundam ga ci biir suuf. Léeg-léeg nga gis deeyin yi ak deewin yi, ñaawaay gaag gàttaay gaag la ca xaju, da ngay yëg ne kii borom bi doo nga ko jéppi ba lem aw fanam. Waaye moom bàkkaar moomu tamit bu bëree dana waral mujj gu ñaaw, di dee di wéqu, di dee ñi lay sa baatu seede bi doo ko mën a tudd, dema dem ba toll ci sukuraat, sa mbokk yu bari mujj ne nañ ko jàngali Yaasin wala ñu wàcceel ko kaamil mu far noppalu benn yoon. Loola lépp nit ñaa ngi jàkkaarloog moom. Yal na Yàlla musaluñu ci boppam. Kon bàkkaar dana waral bekkoor, bàkkaar dana waral gàttu fan, bàkkaar dana waral ñaaw deegu ñaaw, bàkkaar dana waral feebaru niiru feebar yu daanu ci kaw. Boo ca bàyyeekoo rek beneen ñëw taxawaat ci sa kanam nuyu la ba mu mujj daal Yëng ci sa yaram daal waaru booy woo xam ne yaakaaratuloo mu setati mukk. Fa fexe mu nekk def nga ko ci te gisoo ci benn tene, gisoo ci tamit benn ak yokkute. Waaye tamit bàkkaar dana bëri ba sabab xol bu kaste, ndax nit ku nekk keroog ba mu gane see àdduna rek xolam dafa weex tàll, mel ni kayitu tabax, amul benn tâche. Bu demee ba mësoor, bàkkaar bi mu njëkk a def day soppeeku benn tomb bu ñuul ci xolam. Mu yokkaat bàkkaar ba tomb ba yokku, mu defaat beneen bàkkaar mu yokku, muy def bàkkaar muy yokku. Bu bàkkaar yi demee ba bëri nag, day dem ba tomb bu ñuul booba mujj lekk tomb bu weex bi, xol ba mujj kaste. Borom xol bi dootul amati li ñuy tuddee maanaam réseau, dootul mën a capteeti waaraate, dootul mën a capteeti dëgg, dootul mën a capteeti pour pratiquer lu Yàlla bëgg. Bu yore woon ab rajo, poste rajo am, wala mu yore télécommande am, fu mu dégg fuy jàng alquran mu toxal, fu mu dégg fuy jàng ay xasaayit ak ay madaay yoo xam ne suñu maam yi leer yee ko sotti woon ci yonantu beeg diine ji mu toxal. Su ko defee léegi di déglu ay caaxaan ak yeneen la muy man tamit ca kasetu caaxaan ya, ca jënd ko ak def ca alalam ak rey sab taam, genn wàllaati genn wàllaatam mënut ko ci lu jëm ci diine ji. Loola lu koy waral, xol booba nga xam ne fi la daan lumière yi daan jaar di mën a capter, mu mën a jeexital ca cër ya, mu feeñ ci ni muy joxeeg na muy dundeeg na muy dundalee. Xol baa mujj kaste wu muuru ci kàllaa ba raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna. Ñetteel bi tamit, kooku la borom Imaamul Axdari tuddee tamsul basirati, mooy far gi sab xol. Waaye bàkkaar day mujj sabab lu ñu tuddee maanaam xislaan, mooy Yàlla geccal la. Ku la tuddati mu ne kooku bu ma ko kenn tudd, ku bon, ku yées. Nga taxaw téye kaamilab alquran ci sag mbon na yaa ngay jàng ngir bàkkaar yu bon yu nekk ci yow, kaamil ba léemu la ne la su booxum bu ma téyeti. Nga jàng alquran mu ne su booxum bul ma tuddati, ngir ak mbon gu jéggi dayo goo xam ne mi ngi nekk ci yow. Moo tax bàkkaar ñépp a ko ragaloon, ba mag ñi dañ daan wax ne foo dégg bàkkaar, bu la fekkoon nga amee dàll yi weñ, namm ko di daw ak moom ba mu ràpp. Loo xam bàkkaar bu ñuy xool la, bu ñuy déglu la, bu ñuy làmbu la, bu ñuy teew la, bu ñuy teewlu la, yépp dawal nga moytu ko. Looloo waraloon mag ñi dëkk buñ mosaan a sanc, bu mosaan a xumb fa ma bari fa rek, ñi gental dëkk ba wan ko gannaaw, dem seetiwaat dëkk boo xam ne kenn nekkut fa. Ndax jàppoon nañ ne àdduna bi duhul dëkkuwaay, waaye ay tool la. Tool nag dañ cay bay rek lu ñu war a mën a jëriñoo ëllëg ci àllaaxira. Waaye bis boo jàppee àdduna muy kër, nga jàppee ko muy dëkk, da ngay mujj maanaam perte. Waaye da nga caa war a am na ko maam Alaaji Abdoulaye Niass déggee woon, muy sanc fële Kawlax ca lew na ñaseen. Dafa ne nañu njëkk a rëdd armeel yi. Mu ne fii nag mooy kër ak dëgg gi ñuy mujj. Mu pare mu ne nañu rëdd jàkka ji muy zaawiya bi. Mu ne fii lañuy préparer li ñuy yóbbu ca kër ak dëgg gële ma njëkkoon leen rëddal. Mu ne nag bañ paree ca zaawiya ba ak jàkka ja, mu door a nag rëdd ay néeg. Mu ne xam ngeen néeg lu muy tuddam? Ñu ne ko ah kay, xamuñu ko de ñas. Mu ne néeg tuddul néeg, néegandiku la tudd. Fii la ñuy néegandikoo maanaam ba suñu borom soxla ñu, ñi door a dem nag ca bàmmeel ya. Kon nag ay sëg amul tur, lam doon rek la tudd. Moo tax nga dégg ñu ne sëg ya ña nga wër sëg ya, oto yaa nga wër sëg ya, nit ñaa nga wër sëg ya. Mooy wër sëg, mooy li wër sëg, waaye yeggul ci biir sëg. Kenn du dee ñu ne nañ ko suuraaleeg wërsëgam wa oto ba, déedéet, day ñëw rek wërsëg wa nekk ca pegg ba. Kooku mooy wërsëg, mooy wër na sëg bi waaye yeggul ca biir sëg ba. Naka noonu tamit tabaarakallaahu kër gaak yeneen yi caaju yëpp, ñi ca gën a gore xadi daal Duñ paase kër ga. Beneen xaaj ba nag ñooy wër sëg ya, waaye ñoom duñ dugg ca biir sëg ya, ndax nit ku nekk ñetti xarit nga am. Xarit bu njëkk bi moom, soo manee mu nekk fi ànd ak yow, boo mën a tut mu woon la gannaaw. Mooy kër geeg xalal ji nga gënoon a fonk ak lal baag yére ya nga solo nag montor ba. Moo tax nit bu génnee àdduna, ka gën a am xel ca famille ba fekk ko ca kaw lal ba, lu muy wax? Wàccee leen ko lal bi te yaa ko defaroon, wala nga defar lu ko lal 1 million, maa ngi ko commandé Dubaï, maa ngi ko commandé nangam, di rëy rëylu. Ñu wàccee la lal ba, nga taxaw ñu ne tekki leen montoram bi, yaa ko takkoon. Dox heure ko taxoon a jóg, kii moom bokkatul ci heure yi, dee na. Ñu tekki montor ba, nga doon tiitaru 200 000 ak 100 000 francs, 400 000 laa ko jëndee. Du yàgg ñu ne summi leen yéreem yi. Ko defee yére yooye nga jëndoon nag sonn ci ak lépp, ñu summi ko, mu gi la muuree la ay darab ak ay mbàjj yi. Bu yàggee yàgg, gannaaw bi ñu la génnee ne kër gi yóbbu la ca wanag wa, ñu gën a xamaat xel ñëw ne waaye génnee leen ko kër gi. Ñu mujj jàppoo la ak étage yaak R+20, R+15 ak R+10 ak yëpp. Gaa yi jàppoo rek toppaat escalier yi. Yaa doon xéeg ak a wàcc, waaye tey dañ laa wàccee. Su ko defee nag léegi génnee la ci yóbbu la ca morgo ba, takk maanaam jël glace ga diw la ko la ca aju. Su ko defee léegi nag mujj nañ la génnee nañ la lal ba, wàcce nañ la lal ba, génnee la néeg ba, génnee la wana wa, mujj nañ la génnee kër gi, ñu ngi la mujj yóbbu ca armeel ya, duñ ca yem. Gaa yi jàppaat nañ la, jàppoon nañ la, yóbbu nañ la, génnee nañ la tey dëkk bi, dëkk bi lañ la far génnee, yóbbu la ca àll ba ca armeel ya. Nga xam ne mooy boo ko xal boo armeel mooy armoire rek. Sa armoire bi nag 4 bataala 6 bataala la nga ca dencoon rek moo ca nekk, moom nga ca mën a jëlee, waaye loo ca defutoon doo ko ca fekk. Kon nañuy góorgóorlu jiital li ñuy def ci suñ armeel yi, mu ëpp la ñuy def ci suñ armoire yi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah, ni ko Yàlla waxee ci alquranam ju tedd ji. Léegi nag buñ lay gungee wàccee lal beeg, lal bi moom du la gunge, yaa ko jëndoon te moom nga gënoon a jege, montor baag sa yére yi, armoire baag bâtiment ba, étage yaag immeuble ya, waa tabaarakallaahu meuble néeg baag télévision baag yeneen yi ci xaju, dara du la ca gunge. Ñoom ñoo gën a gore hadi, dañ ne rek yow daal dañoo tekkee koo xoon ci ñeneen ñëw ci yow, tekkee ko ñu bàyyi ñu fi, ñun tamit dañuy tekkee ko jëm ci ñeneen rek. Ñi ca gën a gore, ñi ca gën a gore xaw caa baax xarit yaag lenn ca oto ya, mën nañ la caa teg mu gunge la, waaye bu ñëwee day wër sëg yi rek fa lay xem. Ñenn ñi ñëw wër bàmmeel ba fa la ñuy xem. Xarit bu ñetteel ba nag mooy jëf ja, bu baaxee bu bonee mooy wax ne may leen ma ma dugg. Bu duggee di lu baax day soppeeku jëmm ju rafet, sottee ko parfum bu neex mu tuuroo ko, nga xemem ko ne ko yow jëmm ju rafet ji daw sil nga yegsi, mu ne waxuma yegsi, waaye damay soppeeku lal nga tëdd sama kaw, maa doon jëf ju baax ji nga jëf. Nga tëdd ci kawam ñu ubbil la fenêtre ci aljana, nga jot sa genn wàllu xéewal, di xaar ñi wal bufta ba nga dekki téye sa téere ci ndeyjoor, ñi réglé réglé bu yomb, nga jéggim siraat ci xëfa xippi jël sa losma ci aljana. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Suy jëf ju bon nag buñ lay dugal ci armeel ya rek mu soppeeku jëmm jëmm ju ñaaw mel ni mbaam xuux, xet ga xasaw, mu daw ma daw dëgmal si la, nga ko yow jëmm ju ñaaw jee xet gu bon gi nga xam ne bul ma jege, mu ne waxuma jege, sa kaw laay war, maa doon jëf ju bon ji nga doon jëf, ci sa kaw laay war ba ñuy walee bufta ba ñu ubbil la fenêtre ci safara nga jot sa genn wàllu mbugal. Sa rooxu ga ñu tënk ko du mën a wëtti, du mën a def ak communication benn rooxu, fa ngay nekk fa ngay nekk bañ wal bufta ba nga dekki téye sa téere ci ndeyjoor ci càmmooy wala ci waraa zahri sa gannaaw yi gannaaw, giseeg Yàlla jéggi siraat surax dugg ca paxam safara ma. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Su ko defee kon nag jëf yu baax yi ngay jëf ci saraxe, jàngal Alquran, jokk bokk, wax lu baax, dimbale say mbokk yi, toppatoo say waajur yi, julli juróom yi, war weeru koor, lal la booy tëdd ëllëg. Jëf yu bon yi, sàcc, tiriyan, jëw, wax wax ju ñaaw, tëddee jigéen ñi, tiriyan li jàmbur yi, këppu kees gi, tas yaakaaru askan wi, di xor doomu aadama yi, yàq bokk gi, su ëllëgee ab lal lay doon bu ñuy sëpp ci sa kaw, moom nag mu mujj tëdd ci sa kaw. Bi nga nekk fii yaa ko waroon di war oto yi mu neex, jëndoo ko tiriyan rek, Ànd ak jongoma yi di tëdd seen kaw ca na nga ko bëggee woon, fekk maanaam tabaarakallaahu takkoo leen woon, lii xalal yi nga war ko, yooyu yëpp mu doon bànneex boo xam ne yaa ngi ko doon bànneexoo. Yàlla na adhabtum tayibaatukum fi hayatikum dunya wastamtatum biha fal yawma tujzawna azabal huuni. Su ko defee nga mujj torox, mujj bokk ca ñay dem safara. Yàlla na Yàlla musal ñu ci bàkkaar moomu nag di sabab yi day waral nit ki fu ñu ko tuddee Yàlla ne ko bu ma ko kenn tuddati, maa ko jéppi, maa ko bañ. Mu gàccal la, geccal la, bërgëlal la ba mel ni xar moo xam ne amut borom, dafay dem wuti rek, fu ko neex fanaan, fu ko neex yendu, amatul kenn ku koy tëndee ko yeew ak a def nangam. Mu nekk nit ko amut kilifa, ndax Yàlla ma doon kilifaam mu waroon koo kilifa woo, moom mooma kilifa wut ko ba Yàlla mujj jéppi ko ba wax ne bokkatut ci man. Yonentu di ko jàngale ci lu bari, laysa minna, laysa minna, foo jàng jàng ko, bokkut ci ñun, bokkut ci ñun, loolu dafa bari. Su ko defee kon nag bàkkaara ngoog day sabab loola lépp nag, moo tax nag ñépp a ko ragaloon. Te gis nga li lay xamal bàkkaar ak mbon nga ak jara daw ga, ñeent la Alquran tudd, kenn ku ne benn bàkkaar ga def yàq na sa àdduna, yàq sa àllaaxira ba mooy kenn, Yàllaa ko dabaatal ab yërmandeem. Ki ci njëkk muy Iblis ak mii di ko bon ba ku ko tudd tudd ko, ku ko tudd léemu ko, ku ko tudd muslu ci moom, li coow luy bari bari benn bàkkaar dong la def, muy bàkkaarab lu ñuy tuddee rëy. Yàlla wutal na ko wujji, mu bëgg a balballu ci kaw wujjam wi di Aadama. Maa ko gën, man noobul laa, sëtu diw laa, maa ngi moom duñ benn, kii duhuma maasam, dërëm ak dërëm mën a ànd, kii duhuma nangam ak nangam, xeeb ko ba rëylu ci kawam ak a bëri léegi. Loola ko tay moo ko yàqal lépp. Yàlla demoonte garaatam ci maa manaaka an tasjuda li maa xalaqtu bi yadaya astakbarta am kunta minal aalin. Rëy lu nag lu ko yóbboo mooy xool cosaanam ci xalaqtanii min naar wa xalaqtuhu min tiin. Kon toog naan man sëtu diw laa, nangam laa sant, di rëylu ngir ak xam-xam wala ngir ak juddu wala ngir ak ndomba tànk wala ngir ak alal. Soo ko defee Iblis say mbokk, benn bàkkaaram booba dana lañ la boole mu dugal la safara. Ndax yonentu nee na ku ñu vérifié xolam fekk fi lu toll ni peppab atome ci bàkk ci rëy, xet ak aljana du ko xeeñ, te xet ak aljana doxab 500 at la. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala zaratin min kibrin. Rëy nag bañ ko laajee yonentu mu ne duhut kër gu rafet de, duhut oto bu rafet de, duhut soxna su rafet de, waaye rëy piir ñaari yëf la, mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi, batarul xaqi wa xamtu naas. Saa yoo xeebee nit ñi ngir sa juddu, wala nga xeeb nit ñi ngir sa halal, wala nga xeeb nit ñi ngir sa ndomba tànk, wala nga xeeb nit ñi ngir sa xam-xam, yooyu yëpp su boobaa mbokkam Xaaruna nga, mbokkam Iblis nga, yàqule nga. Waaye tamit saa yoo nekkee nit koo xam ne bu ñu la waxee dëgg mu mel ni dañ laa rayal sab taaw, sa jabar la ko wax nga mer, sa doom, sa mbokk, sa rakk, su boobaa tamit yow ku rëy nga. Kon Iblis ak yàquleem gi lépp benn bàkkaar nga ko yóbboo, muy bàkkaar bu rëy, moo ko tax Yàlla demonte garaatam lépp mu mujj yàqule. Ñaareel bi, Aadama ak topp Yàllaam nga ak mbaaxam nga lépp, benn bàkkaar ci zahir di topp Yàlla ci baatin mooy li ñuy tuddee xiir. Te bu ko Yàlla dabaatalu toon yërmandeem rek musiba am. Ku ñu may lu toll ni aljana ni mu yaatoo, ni mu neexee, tere la ca genn garab ngay jéem a xam ne mu mel, foofa la xiir xem. Ñun ñii ñëpp nag suñu xiir gi ci Aadama dong lañ ko jëlee, ndax ku xas dugg aljana ba génn ko dara mënta feesati sa bët. Moo tax doomu Aadama loo ko joxati mu ne dolli ma, xamul dara lu ko doy, loo ko jox mu ne dolli ma. Yonentu wax na ko, biirab doomu Aadama daal lenn dong moo ko mën a fees mooy suuf, waaye loo ko jox lu dul suuf mu ne ma du mu ne dolli ma. Wax na sax ne bu amoon ñaari xuur ci wurus su boobaa labbu taxa saalisan, dana bëgg a sàkku bu ñetteel ba. Da ngay toog su ma xamoon pàkk bu baax, pàkk ba ñëw, su ma ko tabaxoon mu baax nga tabax ko, bu ndox ñëwoon mu baax ndox ma ñëw, mu courant ñëw bu baax du tax mu baax, su ma amaatoon beneen di ko luye beneen ñëw, su yeneen ñëwoon kay sama xel gën a dal mu baax. Nga toog ne su ma amoon oto bu may doxalee sama soxla yi booba ñëw du baax, su ma amoon ay taxi wala ay tata wala ay car bu may dawal maanaam pour mën a am dépense bi, loola ñëw du tax mu baax, loola ngay ñëw, loola ngay ñëw, lu ñëw du baax. Doomu aadama daal loo ko jox mu ne dolli ba ba mooy mu dee nga gas sotti ci suuf si, si lay door a feesee. Moo tax yonent bi ne laa yamlawu batna aadama illa turaab, biiru doomu aadama daal suuf dong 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 moo ko mën a fees, waaye leneen lu dul suuf boo ko joxee nit rek dana la wax ne maanaam dolli waat ma. Kon xiir googa yëpp Ci Aadama rek lañ ko jëlee. Wala qad ahidnaa ilaa aadama min qabl fa nasiya wa lam najid lahu azman. Ñàkk azmiyatu googa nag moo ko dal, moo ñu dal ñun ñu bëree bëree, ba tax na tey ña ko ca xamoon juróom lañ, muy ulul asmi: Aadama mu yonentu Yàlla Muhammad, Noox, Ibrahima, Muusa, Isa. Moom nag ne ko wasbir kama sabara ulul asmi mina rusul. Ñeneen ñu dul juróom ñi rek asmiyatu ga ñoom maanaam amuñu ko, moo tax ñoom ñi ko am ñoo gën ci mbindeef yi. Defee kon nag Aadama bu Yàlla dabaatalu toon ci moom yërmande, maanaam mu yàqule. Waaye nag gannaaw bi mu xiree, Yàlla dimbale na ko, dabaatal moom ci yërmande, loola ko dimbale ba tax na maanaam fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Bi ci tegu tamit mooy ñaari doomi Aadama ya, Qaabil ak Haabil. La dal Qaabil ci Haabil ba mu koy rey, benn bàkkaar la, mooy iñaan. Ñaana na ko te li ko sabab mooy jigéen rek, ñu xëccoo ko, maa koy takk, doo ko takk, suñ ma koy xeñ dañ fee nekk ñun ñaar, rey na ko, waxoon naa la ko. Loolu lépp iñaan la moo ko yàqal. Fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. Ba ca tegu tamit, yahood yële dëkkee woon xuur wu ñu tuddee Aylatu, Yàlla yónni woon ñoom yonent bu ñu tuddee Daawuda. La leen jàppoon mooy xirirér yi naan Yàlla kañ la commencé bind àdduna bi, ñu ne leen dimanche. Kañ la pare, ñu ne àjjuma, diggante tàkkusaan ak timis. Ñu ne kon nahnu abnaaullaahi wa ahibaauhu, ñun kon duñ liggéey samedi, dañu ci jël feet. Yàlla nag nattu leen samedi bu jot jën ya bëri, te maanaam yeneen fan ya jën du bëri. Yàlla nag saa yu namee bëri alak aw xeet, da koy tere dara ba pare bëri la muy tere ci seen bët ya ba duñ ko mën a moytu. Dëkk ba def ñetti xaaj, ñenn ña tuxu ba gaa yi commencé rëbbu jën ya, ñenn ña jàll bi ko gas ay kaaw, jën ya dugg ca samedi, dimanche ñi rëbbu leen. Ñenn ña ne ah, ñun di rëbbuñu, waaye bu ngeen rëbbee ba togg jën may leen ñu miccaat, bu ngeen amee jën yu bees tamit may leen ñu ci. Yàlla nag ba mu ñëwee, ña nga xam ne dañoo tuxu woon gàddaay gaayu bon yooya, Yàlla musal leen, wax ko ci Alquran. Ña nga xam ne nga doon rëbbu jën ya ca bisab samedi ba, Yàlla xalak leen, soppi leen i golo, ñii mu soppi leen i mbaam xuux. Ña noppi woon mu noppi ca ñoom. Noppi ga nag mooy mbugal li rek la, ndax fu ñuy defee lu bon nga jàkkaarloog loola, gàddaayuloo, toxowuloo, méttiwuloo ko, jëleewoo ko fa, ndax naan xale yay fo rek fa xam nangam la. Su boobaa maanaam lu ñu caw ñooña caw la ko, ndax man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Yooyu yëpp nag boo ko ñàkkee yaag ñoom dong yéenay bokk loola. Kon ñoom xéréréer yi moo taxoon tey ñi alku ba Yàlla ne wa laqad alimtum ladina i'tadaw minkum fi sabti qulna lahum kunu qidatan xaasiina. Ba ca tegu tamit mooy labbe bu ragaloon Yàlla bële ñu daan tuddee Barsisa, baaxoon ba mujj maanaam gàddaay dëkk ba dëkk ca xàll ba, tabax fa benn néegam di wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla ga yóbbu ko mu manam ñaan ba ko xam jaaxleeg jàq daw tàllali ko loxo. Benn jigéen nag am problème, ñu yóbbul ko ko, mu ne ko da koy fanaanoo, man leen a wax bu bët setee la ca xew. Seytaane man ko mu fanaanoo ndaw sa, ndaw sa jëlee ca ëmb. Seytaane ne ko nag benn nga rey, nga yàq ëmb bi, rey ndaw si, Yàlla bi ko tamit su jootal xëram bo bu li ko mooy ma kalaame la ak nit ñi weer la, su ko defee nga mujj yàqule. Ñu ne daan fekk fii di la jox àddiya ak xaalis, di sukk ak raam, summi la ñaari dàll, di la far jël seen dàll ya di la ko dóor, di la sànni ay xeer. Moom nag àddunaa ko gënal àllaaxira, moo mujj yàqule nag ba mujj weddi Yàlla ànd ak Iblis, mujj yàqule ba Alquran ne id qaala shaytaanu lil insaani kfur fa lamma kafara qaala inni bariun minka, ndax inni axaafu llaha rabbal alamin. Su ko defee kon nag juróom ñii ma tudd, kenn ku ci nekk benn bàkkaar nga def, sa benn bàkkaar booba yàq na sa àdduna, yàq sa àllaaxira. Kenn dong la ci Yàlla dabaatal ngir ak yërmandeem, muy Aadama. Bu ko moyee ñeent nga ca des ñépp mu gën a alku te benn bàkkaar lañ def. Iblis ak lay coow lay bëri bëri, benn bàkkaar rëy. Aadama ñaari doom ya Qaabil ak Haabil, bàkkaarab iñaan. Asxaabul ay la ñu soppi woon ay golo ak i mbaam xuux, bàkkaarab xërirér yi. Aadama ak la ca xaju, bàkkaarab xiir. Barsiisa, bàkkaarab weddi Yàlla, mu yóbboo ko sujootal xiram, yóbboo ko faat bakkan ak yeneen ya ca xaju. Loolu lépp nag mu jël ko alkane. Kon yow mi may déglu, su fekkee da ngaa bokk ci ñu sàggan ñi nga xam ne buñ xëyee takk seen dàll yi bala ñoo tëdd mooy Yàlla 30, ñii 40, ñii 50, ñii 100. Lii mooy Yàlla ak làmmeñ la ci wax loo warta wax, lii mooy Yàlla ak nopp la ci déglu loo warta dégg, lii mooy Yàlla ak awra la, lii mooy Yàlla ak biir la ci denc ci loo ci warta denc, lii mooy Yàlla ak sa loxo la.
Jëmee ko ci loo xam ne kenn xamu ko, lii mooy Yàlla ak tànk la. Doxee ci loo xam ne nii tabaarakallaahu Yàlla gërëmut ko, lii mooy Yàlla ak kartan gi la Yàlla jox, nga waroon koo delloo Yàlla, nga cay dimbali ko di ca mooy Yàlla. Su boobaa kon kooka boromam bu ko Yàlla dimbali wut yàqule du mën a weesu ci moom. Kon nag bàkkaar dana sabab kenn ci juróom yi ma lima loon la. Bàkkaar dana sabab bekkoor, kon buñ bañoon bekkoor nañ daw bàkkaar. Bàkkaar dana sabab feebar bu bon boo xam ne kenn du ca man dara. Suñ bëggee mucc ci feebar yu bon yooya, nañu nuur ci mooy Yàlla, nañu bàyyi mooy Yàlla gi ñuy nuur te mu nuur ci topp Yàlla. Bàkkaar dana sabab deegu ñaaw. Bu ñu mujjee mucc ci deegu ñaaw, mu am mujj gu rafet, nañu nuur ci topp Yàlla, mooy tandiku bàkkaar. Bàkkaar dana waral sa xol bi satiréwu ba mujj dootul amati réseau, tomb bu ñuul ba lekk tomb bu weex ba, ba du maanaam dootoo mën a kapteeti benn ak leer gu bàyyeekoo ci Yàlla. Kon buñ ko bëggee ñàkk, nañ bàyyi bàkkaar. Suñ ko bëggee am moom leer ga, nañu topp Yàlla. Bàkkaar dana waral Yàlla jéppi la, bërgël la, ba ne yaa ma doon jéem a naan may sa kilifa, man de booletuma la ci sama njaboot, gàccal la, geccal la. Kon loolu bàkkaar dana ko waral. Ba tax na nag ñëpp ñi xamoon bàkkaar ak la muy jur ñu ko doon daw. Ba tax na juróom ñii ma limal la, kenn ku ne benn bàkkaar, ñeent ñëpp seen àdduna yàqu na ak seen àllaaxira. Kenn kat dong la Yàlla dabaatal ci moom yërmande, waaye bu ko dabaatalu toon làmbaay ñaaw ki nañ koy waxee. Kon nag yow jullit bi may déglu, maag yow yëpp nañu góorgóorlu ci def santaane Yàlla yi lañ ca man. Li ñu Yàlla sant nag lépp kenn mënu koo def ak loo góorgóorlu, waaye tamit nañu góorgóorlu ci bax yi am mooy Yàlla yi. Donte bakkan bi ñu Yàlla jox da koo mooñaale ki bëgg-bëgg, mooñaale ko ak ay xememteef, mooñaale ko ak ay bànneex. Waaye safara ci boppam nag moom dañ koo ñagee bànneex, jël aljana ñagee ko ay naqar ak ay jafe-jafe. Kon nag ku bëgg maanaam bëtt miirab aljana booba ba mën a dugg aljana, waay waay fokk nga dund ci naqar, dund ci jafe-jafe, dund ci jafe-jafe. Ndax loola dëgg-dëgg jafe-jafe nga commencé nelaw ni mu neexee. Fi nga demee ba nga xam ne nelaw yaa ngi neex, sedd bi ñëw, nga sangu, ñu ne la fajar gi jot na, noddukat baa ngay waaj, nga sàngeeku, beccingal say lal, sóoru ndox mi sangu, bu ko laajul nga jàpp ni lëndëm gi dansé, nga wàcc foo mën a nekk, jël sab torsu dëgmal dem ca jàkka ja. Loolu lépp lu naqari la, bakkan bëggut ko. Waaye boo ko bëttut de, da nga bëtt dem maanaam topp nelaw yu neex yi, bànneex yooyu moo lay tax nga bëtt maanaam ñagab safara booba nga xam ne ay bànneex lañ ko ñagee. Dem tamit jul sa ñaari rakkaxa julli ko, jël jàllal bi ko julli ñaari rakkaxay suba, ñëw takkaayu dem di liggéeyi ngir loo dundalee sa njaboot, bañ a sàcc, bañ a fen, bañ a jaay sa ngor. Loolu lépp lu naqari la. Ñu ne koor nga bàyyi lekk, bàyyi naan, xiifal sa bopp ni mu méttee, loolu lépp nga bàyyi ko. Wax ni mu méttee, nga téye kaamil bi la nga ca man di ko jàng, téye sa kurus di jàng salaatul fatih ak salaatu ala nabi ak istixfaar ak laa ilaha illallah ak jéggalu Yàlla ak yeneen yi ci xaju, nga nekk ca. Alal ni mu neexee nga dajale ko, ñu ne la jox ko ñii, nga jox ko ko, sa bakkan teey ca, neex ca, ñaxtuwuloo ci, ñànkiwuloo ci. Ni tumuranke méttee, ñu la takkay sa bagage nga dem tumuranke ji Màkka, sànnil sa yére yi nga soloon, nga terax laayu, boole koog woddu, di wër ak kaaba, di baagante, dem fale Minan, amul lal, amul dara, ngay tëdd ci suuf ak mat la ya, dem Arafa muy ab àll. Loolu lépp ay jafe-jafe la ak ay naqar naqar. Soo ko bëttut nag doo mën a dugg aljana. Safara nag moom dañ koo ñagee maanaam ay bànneex. Bànneex yii moo xam bànneexu fen la, bànneex yii tappale xal li jàmbur yi, bànneex yii sàcc xal li jàmbur yi, bànneex yii topp jongama yi, bànneex yii topp cigarette si, bànneex yii topp sàngara si, bànneex yii nekk ci lu la neex ak na mu la neexee nga nekk ca, nekk ku ñu tinki, tënkuñ la ci dara. Yooya nag ngay bëtt def ko bànneex, mooy dem ba dugal la nga ñàqi miirab safara bi, mujj nag dugg safara. Moo tax yonent bi daan wax ne aljana daal miir bi nga xam ne moom lañ ko miiree mu wër ko lépp lu ay jafe-jafe la, ay naqar la, ay coono rek la, ay jafeñ-jafeñ la yu bakkan sib. Waaye nag safara tamit miir biñ ko miiree mu wër ko lépp ay shahawaat la, ay bànneex la. Waaye nag ku bëttut miir bale doo hegg fale, ku bëttut miir bale tamit maanaam doo hegg fale.
Kon nag mbokki julli di maag yéen ñëpp, nañu góorgóorlu fexe ba bëtt miirëb maanaam jafe-jafeek aljana bii, ndax ñi mën a dugg aljana. Fexe ba bànneex booba ñu miire safara mu humpuñu, ñu wan ko gannaaw. Te li Yàlla daganal mënuñ koo jeexal, la mu daganal ñu doyloo ca walis li nga xam ne nii xaraamal na ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ترك.